Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Mobutu, président ba fi nekkoon ca Zaïre, keroog bi muy jàmmaarloo ak noonam ya, mbub mu mel nii la sol. Mbokk yi, tey jëmm ji yére bu mystique la sol. Gis ngeen yére bi noonu, tisi bi kenn xamul ban xeetu tisi la. Sànq ma laaj ko, mu ne ma dañoo dëgmal procès boo xamante ni ñaar la war koo teg ci ginnaaw ndoddu Sonko, muy le 8 bi contre Mame Mbaye Niang ak le 6 contre Adji Sarr ak Sonko. Mu ne ma fi jamono ji toll tey, faaw ma leeral la. Serigne Cheikh Bara Gaydel di sëtu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Mbokk yi, jëmm ji moo ne man maa faloon Macky Sall ci boolu cere, mais am na samay taalibe yoo xamante ni Sonko la ñu àndal. Sëriñ bi, dama koy laaj ndax day changer position wala day maintenir ànd ak état ba tey. Jëmm la joo xamante ni jëmm ju mystique la, mais boroom xam-xam la. Serigne Cheikh Bara Gaydel, ren gis nañ xutba ba nga def ca sa gannaaw taalibe yi, waaye imam bi nekkoon grande mosquée, am na ñu ne xutba ba am na wax ju mu ca waxoon ba mu jur coow. Dinaa la laaj ndax ñaari xutba yi méngoo na, mais laata loolu dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Tey du ma nuyu kenn. Damay ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñu borom yokk leen taas ci barkeem. Waaye dégg, tooñ nga ma nag.
Nan laa la tooñe?
Tooñ nga ma ndax waruma tëkkaleeg Mobutu.
De néew ma la yaay Mobutu de, dama la Mobutu gis nañ ko.
Su ma xamoon ni am na lu mel ni li muy sol, du ma ko sol. Mobutu ma xamoon.
Waaw.
Ba nga xamante ne maam ci xam-xam bu ñuul laa dox. Ci naay deret.
Ah bon?
Ah, dama ni waruma tëkkale ku mel noonu seen dégg. Tooñ nga ma nag, mosoo maa tooñ, waaye tooñ nga ma tey nag.
Maa ngi jégalu.
Waaye ma lay xamal ni kooku lépp lu mu daan def ak ña ko daan defal, du ma seen morom ci toll ni catuwee.
Waaw. Mobutu ñu ko daan ñaanal bëriwoon nañ xam-xam de.
Ci ñuul lañ ko, lu ñuul lañ ko daan def. Man lu weex tàll ci lay tracé loolu.
La ilaha illallah.
Man lu weex tàll ci lay tracé loolu man. Ay na bu émission bi jeexee, yére bii nga may Mobutu.
Waaw.
Ah, duñ ko gisaat ci man de.
Sëñ bi, xam nga dafa am loo ma wax lu am solo sànq. Nga ne ma seet piir dafa am ñu ko man, mais am na ñoom mënuñoo seet. Nga ne ma seet gi nga xam ne mooy bët nit ki xam li ci biiram, man rek maa koy def. Léegi wax jooju foo ko teg, moom laa bëgg nga leer.
Xam nga sëñ dégg, seet. War ngaa xam ne yow bi nga commencé defal émission ay kilifa ba tey, dalaloo ko mel ni man ci wàllum seet. Seet ba wax la sa feebar, dana la yóbbu wala du la yóbbu. Seet ba wax la sa alal ji nga am, da nga koy continuer di ko am wala da nga koy ñàkk, wala boo ko ñàkkee doo ko amaat. Dama ni sëñ dégg, da ngaa baax di ma laaj ci mbiram seet rek.
Waaw.
Waaye seet moom ñi ma ci jëflanteel, wax naa ba tey seet nañ bàyyi di seetal nit ñi naan leen sa bopp bi metteeg biir bi metteeg yooyu, nañ ko arrêté. Cay wax nit ñi luñ mën a dégg. Seet ak listixaar yombut. Dégg, seet ak listixaar gone du ko fawee. Gone du ko fawee. Te nit ku ne war ngay xam li nekk say mbir. Nit ku ne war ngay xam la deltuloo ginnaaw wala li tax ngay yokk bon di feebar, nit ku ne war na ko xam. Dama ni am na ci loo xamante ne yow sànq yaa ngi ko gis.
Waaw.
Bu la neexee waxaan su ma amee ndigal mën naa ko génne.
Fekk naa lu garaaw sànq.
Dafa am loo xamante ni dafa yombut ci nit du ko def. Mu leer na Sénégal yëpp diglu li may wax nii. Addina bépp.
Fi salaasatin fil farasi wal mar'ati awi daar, fi salaasi fil farasi wal mar'ati awi daar. Soxna Yama Senghor mi, soxna si day xam naa ne guddiñ toll nii de, wax dëgg Yàlla moom xam naa ne sonn na lool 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 lool. Soo ko laajee dana la wax dënn bi metti, jàpp ko tey dënn bi day metti, jàpp ko tey, jàpp yoxo di ginnaaw gi, jàpp tànk yi, xel mi tamit toogut. Feebaru hôpital du ko faj. Kii saytaane moo ko dugg ak liggéey bu nekk ci moom bu ñu ko def, liggéey bi dañ ko misik da ko jàpp. Faaw nag day am xarum benn melo.
Waa sëñ bi, waa léegi lañ ma woo, ñu ne gaañu na, ñu ne gaañu na léegi. Allo, waa sëñ bi, waa léegi lañ ma woo, nee nañ ma daal wuy ji na boromam, waa ñu ne gaañu na léegi. Waaw, loolu lañ ma wax.
Lii de mooy xam-xam pur, lii de mën a seet.
Te li may def lii moo ci gën a tuuti. Dama ni Yàlla ku ne Yàlla mayewut, neel Yàlla mayu ma. Waaye xam-xam lu am la. Te seet gone yii may gis nii.
Waaw.
Ban sëriñ ngay dalal yow? Mu taxaw ci bisu it. Taxaw ci bisu it.
Waaw.
Waxuma sëriñ, dama ne sëriñ bii ñaan laa la wax. Ban nga mas dalal ci impro fii? Mu taxaw. Lu ma 100 nit taxaw ci ginnaawam. Bu ne allahu akbar, ñu ne allahu akbar. Dama ni nañ xam ne sëriñ dafa am. Sëriñ tu am. Man damay ab sëriñ.
Ci lu wér.
Ñaari walliw seq ma.
Wallaay ndeysaan.
Di si ñaan Jóob ak Seex Sidi Moxtaar Mbàkke. Sol ci man xam-xam bu dul jeex.
Dama ne ku bëgg a xam mba xam nitu kese la am ndéet, dama laaj ko say mbokk. Xonq naa waaye dama liir seen dégg daaj na leer.
Sëriñ bi, am na ci loo xamante ni ci sa maam la bàyyi ko, muy ndono, muy fas gi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey jëmale ko ci askanu Sénégal. Fas gi nga ne ma ku ko takk da nga sëy ba kontaan, fas gi nga ne ma ku ko takk da nga sëy ba bég. Fas gi daal fasug néew kàttan la.
Fas gi nee naa la dafa nekk fas goo xamante ni bëggatuma gone di ko génne naan sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke laa ko donnee. Loolu na leer, loolu na leer. Dama ni xam-xam boo ko bëggee am di si jariñ nit ñi, ban la yóbbee ngay jànge, da nga war na fas jom jàng. Ba nga bëggee donno, da nga war na liggéeyal kilifa, nangoo sonn, nangoo toroxlu, daal di tànki kese, yër yu tilim, ba sëñ ba xëy jël xam-xam boobu sol ko ci yow. Man nag noonu laa defal sama maam Cheikh Sidi Mokhtar, defal ko sama waajuru góor. Dama ne la fas gi bi ma ko sëñ Sidi Mokhtar Mbàkke di jox ci Touba Guy Mbind, ma andi. Xam nga man li sama problème mooy lu ma lay wax dama fay teg lu leer. Ay laajal diw ak nangam, damay wax lu nit ñi mën a dégg. Wax bu dofee nopp yi nga dégg warut dof. Fas gi ci Guy Mbind la ma sëñ Sidi Mokhtar Mbàkke joxe secret bi. Fas gi ci wàllum néew kàttan wala ñu takk la xala. Am na ñoo xamante ni boo leen takkee, wàcc leen takk keneen, jar na lañ amoon ci yow, laaj ban lal ba ñu yóbbaale wala matériel yi ñu yóbbaale, jar na leen jaay dem fexe ñu takk la xala. Fas gi képp ku ko takk dootuñu la takk xala, dootoo néew kàttan ci àddina. Te da ngay sëy ba fàtte ne yow mi moom xanaa damaa yaakaar ne ci kaw jigéen nga nekk.
Fas yi ku ko takk doo gaaw daal.
Ba ilaa yow mi diine abadan, wàllum néew kattan dootoo ko jàmbate. Awra boo xamante ni bu yéegee day gaaw a wàcc, wala wàccee du gaaw a yéegaat, takkal fas gi. Paralysé, ndiggu li metti, lekk bon da koy dindi dans 5 minutes.
Sëriñ bi, fas gi kon nekk na loo xam, mais danga ne ma liggéey naa loo xamante nii hémorroïde rek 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 lay faj, moom kese, hémorroïde kese.
Dama ne la produit bii fajul lenn lu dul hémorroïde bi génn bi nekk ci biir. Benn pot bi rek moo koy faj, mooy traitement bi. Nga tàqale ko hémorroïde. Hémorroïde mooy ndeyi jàngoro yi ginnaaw siti. Siti moom mooy jàngoro bi nga xamante ni moom lépp lu arrivé doomu aadama ci wàllu mbaq, xol, siddit, lu ci ëpp ndoxu siti moo koy def. Waaye dama ni hémorroïde mooy waral lu ci bëree bëri. Ñàkk am doom da koy waral ma hémorroïde. Hémorroïde day waral ku góor ki, day waral ñàkk moom néew kattan. Képp ku ñëw ma jox la pot bi nga jëfandikoo ko, dootoo taxawati ci benn sëriñ di wax ay waxi hémorroïde. Ñaari ngatt yii ca am njariñ mooy faj wàllum estomac, ndoxu siti, ballonnement, mooy garab gi. Ba noppi da nga koy naan. Bu fekkee da ngay saw muy des wala ngay saw saw mu bari, jëfandikool benn butéel bii ci toog diglu, balaa mat une semaine nga taxale ko jàngoro boobu.
Sëriñ bi, wàllum jaaro tamit am na ci loo xamante ni yaa ngi koy liggéey. Nit ñi xam nañ ne borom xam-xam nga, xam nañ ne Sëñ Tuubaa mooy sa maam, mais jaaro bi dégg naa garaaw na trop ci wàllum wërsëg te lu efficace la.
Jaaro bi daal, képp kuy gis luy jaay ca mu tolloog njëg gi nga xamante ni, képp kuy gis luy jaay ca mu tolloog njëg gi nga xamante ni nit doomu aadama mi ngi koy am, ca man Cheikh Bara Gaye mënu ma ko jënd wala mënu ma ko am, laaj ma lu tax takkoo sa bopp jaaro bi. Waxoon naa la bala ngay ñaanal nit mu tukki, fexeel ba mën a génn réew mi. Bala ngay ñaanal nit mu am xaalis, fexeel ba sa soxla boo ko amee da ngay toog sa kër muy faju. Est-ce que nit ñi nañ dégg li ma leen wax bu baax a baax a baax a baax? Fexeel ba nit ki boo ko ñaanal naa damay ñaanal nga tukki, moom na fexe ba génn réew mi, wala mu fexe ba am mbooloo mu ko topp, wala mu fexe ba am yëfi boppam du soxlaal kenn. Loolu lépp nag nga xam ne man maa ngi sant sama jëmm ji, loolu laa bëgg nit ñi di ko santel seeni jëmm. Te képp koo xamante ne da ngay am alal, ngay sën boo xam ne da ngay lijjanti ay kayit, wala place booy toog sa xel du fa nekk, wala ngay toog ba ngoon doo jaay dara, wala client bu fa dugg nga xuloog moom, wala xale bi doo ko sus ab place, moo xam muy tailleur wala boutique wala entreprise wala lu mën doon, sangoo sangat yi, takk jaaro bi, ba ilaa yow mi diine abadan kenn du la ëpp alal, te loo am da nga ko mën a téye. Kayit yooyu lijjanti balaa jant bee soo da nga ci jot.
Bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni da ngeen di liggéey gàncax gi nekk ci Sénégal muy yokk awra. Lu ci bëri yaa koy liggéey ci sa tool yi bopp yi. Sëñ bi, lii dégg naa day yokk awra te da koy réel te da koy dijjal, da koy diisal.
Gis nga, dafa am loo xam ni buñ ko waxee nit ñi war koo gëm. Produit bi jàpp naa ne boo xoolee ni mu la seeree nii nga war a xam ne lii amul benn effet secondaire bu ci nekk. Te day dijjil awra bi, da koy dëgëral. Te dafa am lu muy faj ci yow ba ilaa yow mi diine abadan.
Jàngoro boobu dootul dalate. Gis nga awra bu gàtt, hémorroïde da koy def, da koy delloo. Awra bu gàtt nit dana ko judduwaale. Awra bu gàtt nit dana dem ba ci kanam mu nekk feebar, awra bi dellu. Képp ku loolu arrivé wala ngay fowee sa bopp. Am na ñoo xamante ni fowee seen bopp ci wàllu ndaw, di masigi seen bopp ba far seen awra yi sew. Képp ku loolu dal, boo ñëwee ma jox la produit bii, dana dijji, dana dëgër, ci bu ñëwee dootu dellu.
Sëñ bi, ñu ñëw ci ndomb ak milliardaire gi. Nga ne ma ndomb gi takkal naa ko ay nit ñuy wër di tabaxi kër, takkal naa ko ay nit ñu nekk ministre, takkal naa ko ay nit ñuy dem ci àdduna bi fu ne di fa samp ay entreprise. Ndomba gi ndomb ak milliardaire la.
Gis nga, dama ne million. Xale yi jàng ci daara ji ak ñi jàng ci école yi, léegi moom la ñuy doxantoo. Million laa la wax, million. Dama ne la, waxutuma ay waxi million. Ndomba gi laa la wax, képp ku ko takk, sangoo sangat 3 fan, takk ndomba juróom-ñaari gaw gi, balaa mat une semaine Yàlla dana dénk alal ba jaaxal la. Loolu nag yéen ñi ko mos a am taxu leen may wax man, ndax mën leen ko gëm, waaye nañ laaj ñi ko mos a am ba noppi. Loolu laa am ci lu baat lu ger lu leer, waaw.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Bara Gaydel mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Serigne bi, ñu ñëw ci nopp. Nopp tamit yaa ngi ciy def ab liggéey bu am solo. Góor gu bëgg jigéen wala jigéen gu bëgg góor jox la bopp.
Nopp li ma ciy faral def seen dégg daaj mooy day am jigéen ñoo xamante ni day am ay góor yu nekk ci bitim réew wala sax ñu nekk Sénégal gii, luñ taqale bokk bokk ak ñoom. Rawatina moodu moodu yi, dañu am ku ñu bëgganteel ba ñibbi si des si wala takk des si, ñu ne sama yaay wala sama baay nee na loolu laa bëgg mu dañ fi. Ay tappale baaxul ca war baaxut. Képp koo xamante ni yaa ngi ci entreprise di liggéey, dem ba mu yàgg borom entreprise bi xam ne yow mii li nga fiy liggéey amal na ko njariñ, waaye am na lu yàq seen diggante yéen ñaar, boo ñëwee ma defal la ci loo xamante ni 48 heures, bu fekkee jigéen la, ndax ni mu amee ci ko jigéen gi la amee ci ko góor gi. Par exemple góor gi day bëgg a wor. Loolu nag képp ku mu am, boo ñëwee ma defal la loo xamante ni ci ak fas wala jaaro wala looy lekk ba ila yow mi day abadan, dan la takk ca bu la takkee da nga ko suul wala mu suul la.
Leer na te am na solo. Mais sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy kaaraange. Ku bëgg kaaraange, ku ko liggéey dee wala liggéey bu ne ci moom toj, lan la ci sëñ Cheikh Bara Gaydel di liggéey?
Loolu kaaraange yi dafa am loo xamante waxoon naa la am na fanweeri njax ak nangam yu ma def sama tool yi ak sangat yoo xam ñoo koy liggéey. Képp koo xamante ni ba ci li xew nii guddiñ toll nii, jékki-jékki fekk la fi nga nekk wala ngay dox ci mbedd ñu jàpp la kaso. Lu ci gën a garaaw, wax naan sama waajur góor dañu ko interdit woon dugg kaso.
Ah bon?
Ndax danaan def kum fa fekk, bu la joxee loxo nga génn. Waaw, ba ci ñiy garde sax, ñiy garde dana fekk di leen nuyu noonu rek, ñu taxaw ci bunt di xaar di xaar, njaakaar ndaam leen lu ñu xaar, fekk moom ku jox la dañuy génn taxaw ci bunt ba xaar moom.
La ilaha illallah.
Secret boobu nag mi ngi ci man.
Secret kaso.
Mi ngi ci man. Képp koo xamante ni jàpp na la ci matagul 48 heures, boo ñëwee ma génn la.
Leer na te am na solo. Ana sunguf bi nga xamante ni moom it da nga koy naan ci wàllu kàttan, ci lay dox ba tey?
Sunguf bii nee naa la ci wàllu néew kàttan lay dox. Traitement bi ñaar yii la, ñaar yii mooy traitement bi. Nga taqale ko wàllu néew kàttan ak booy tuur ndox, tuur ndox mi di des ci biir, wala sa ndox mu góor mi xaw a oyof tuuti ba am doom jafe la, del naan sunguf si ginnaaw boo reere ba noppi.
Mais sëñ bi, Adji Sarr ak Sonko, waaye Sonko ak Mame Mbaye Niang, ñaari dossiers yi ub na bopp Sénégalais yi.
Xam nga sëñ dégg daal, Yàlla def na mosuma teg bët Adji Sarr, mosuma teg bët Ousmane Sonko. Lu ma ci waxal damay wax ci Yàlla tax. Waaye procès bi moom, man sama jëm bopp, man awma ci yaakaar.
Ah bon?
Man awma ci yaakaar. Te bu amee li may bett lay doon. Bu amee bi ñu ko jàpp nii muy la xawma lan la 14 bi may dégg ci.
Le 16, le 8 bi wala le 16?
Le 16 bi may dégg ci xibaar yi. Bu amee dana bett lool. Dàq ko daal laa gën a yaakaar ci mu am moom. Waaw, loolu la leer. Waaw, dàqal ko ba yéen jëmi jamono laa gën a yaakaar, ndax balay booba na sa waay jugaat ci boppam baax a baax a baax. Sonko na jugaat ci boppam bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen ñi ngay ñaanal, donte addina bi yëpp ku bëgg lu baax yaa ngi koy ñaanal ngir bundu xatal gi nga koy bundu xatal, waaye dama ni ñu jël engagement ci Sonko di ko ñaanal, dama ne nañ ko gën a faggu faggu bu baax a baax gën ko ñaanal, ndax guddi yi balaa la booba ah doy na war de. Sama maam nee na bala ngay wax, bala ngay wax.
Waaw.
Ah, baax na.
Mën nañoo wax ne imam Cheikh Bara Gaydel, ndax gis nañ jiite korite gi, nit ñi ne sa ginnaaw, mais ay borom xam-xam nag ñoo xamante ni xam naa leen, am na ay sëriñ sax yu leen di bàkkoo naan ñooñu ñooy seen i sëriñ, mais gis naa ñoom ñëpp sa ginnaaw lañ topp ngay jiite. Lii day firndeel ne toujours dafa am cër bu Yàlla def ci yow.
Gis nga lii problème imam mooy imam dafa garaaw, ndax imam mooy jiite ki jiite àddina bépp, réew mi, ki jiite réew mi yëpp.
Imaam moo koy jiite. Imaam mooy jiite xew bu mu mën doon ci àddina. Imaam ma lay jiite. Kon damaa jàpp ne imaam ba la mu wax, man de wax dëgg Yàlla dégguma ko. Waaye xam naa ne nekkul lu garaaw. Man daal sama xutba laa xam. Sama xutba daal laa xam. Ca ba ma koy wax, wax naa ko sama conscience tranquille. Wax naa ko dama bëgg a waxee ci diglu nañ ko. Imaam nag, jàpp naa ni bu président taxawee ci ginnaawam, ah, waruma yaakaar ne la wax na garaaw na. Yaakaar naa la wax garaawut nag. Ca gisuma ci, yaakaar naa diglu ma ko, waaye garaawut nag moom. Waaw, ndax imaam moom garaat bi ko Yàlla defal, kenn wurta taxaw muy wax, kenn wurta taxaw muy wax loo xamante ni moom nekkut.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Sénégal gépp, di leen sant yi waa Impro. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay su dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Bara Gaydel waxtaan, mu nekk waxtaan wu am njariñ, nekk waxtaan woo xamante ni macha Allah bëri na solo. Kii borom xam-xam la, ñaari kilifa ñoo ko jur, mu judd ñetteel leen, kon affaire bi ndey ci la. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke taawam bu jigéen moom mooy waajuru jëmm ji di Serigne Cheikh Bara Gaydel. Li wa tax faj aajo Yàlla suñu borom may ko ci, surtout ñi bëgg papier ak séjour, waaye ñi bëgg visa, bëri na ci ay ngëneel yoo xamante ni mi ngi ko ciy def. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ko ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.